Est-ce que mos na laa dal ngay wax ak nit koo xam ne comprendre ko benn yoon? Da ngay wax lii waaye moom leneen lay dégg, comme si yéen ñaar bokku leen monde bu ngeen nekk. Wala nga am sa collègue wala sa mbokk, waaye lépp loo ko wax day mel ni neneen la koy déggee, ba da ngay jàpp ni sax ki ngay jëflanteel muusul wala con la wala yu mel noonu. Bu dee loolu da lay dal, xamal ni du yow kese. Xamal ni problème bi du ci yow, du ci moom. En réalité, nit ñi dañu différent trop ci ni ñuy xalaatee ak ni ñuy communiquer. Ci téere bii dañuy ànd ak yow pour nga découvrir yow ci sa bopp ban genre nit nga, xam aussi ñi la wër ban genre nit lañ ak nan la ñuy xalaatee ak nan nga war a jëflante ak ñoom. Ñoo ngi ci suñ vidéo ci livre bi ñuy wax Tous des idiots, ki ko bind tudd Thomas Erikson. Balaa ñu ciy ñëw, ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. Gars yi, dal leen ak jàmm ci chaîne bi. Ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. Thomas Erikson day wax ni bi ma gënee nekk xale di jàng, dama seetlu woon ni sama jëflanteeg ñenn ñi moo gën a yomb par rapport ak ñeneen ñi. Su ma nekk ak samay xarit, damay waxtaan ak ñoom, lépp jaar yoon, dañuy comprendre te duñu am benn problème. Waaye bu dee ñeneen ñi, dara du jàll comme ni ma ko bëggee. Day mel ni damay wax lii, ñuy dégg lële. Comprendre ma woon nag li ko waral. Ma doon laaj lan moo tax wax ak ñenn ñi yomb alors que ñeneen ñi ay idiot lañ. Ma commencé di essayer wax ak nit ñëpp ci même mot yi, même méthode bi, waaye réaction yi nit ñi am mësul bokk. Ñenn ñi dañ ma doon xool comme si nit ku nekk ci beneen monde la. Damaa jàppoon ni nag problème bi ci ñoom la, parce que man même nit ki laa, même méthode bi laa utiliser ak ñëpp. Ci laa commencé nag sori nit ñi nga xam ni mënuma leen comprendre. Ma commencé séddale nit ñi ma wër ñaari groupe. Ñenn ñi ay nit ñu baax lañ, ñu muus, te mooy ñi ma mën a jëflanteel, et ñeneen ñi ay con lañ, ay idiot lañ, te mooy ñi ma mënul comprendre. Bi ma demee ba am 25 ans, ci laa rencontré benn chef d'entreprise bu ñuy wax Sitor. Mu jiite woon employé yu bari. Ñu commencé di waxtaan ci liggéey bi. Li ma njëkk a wax mooy ay idiot rek ñoo ma wër. Groupe A ñëpp ay con lañ. Groupe B ñoom ñoo gën a dof ñëpp, comprendre duñ dara. Groupe C moom ñoo gën a yées. Ay quelques personnes daal ci ñi ma wër ñoo mérité liggéey ci entreprise bi. Thomas nee na lu ma ko doon gën a déglu di sentir ni am na lu louche ci histoire bi. Sitor amul woon benn gêne ci traité kenn ci employé yi dof wala con ci kanam société bi yépp. Loolu taxoon employé yépp di ko moytu. Dafa dem ba dañu installé woon benn lampe rouge ci buntu entreprise bi. Bu ñu taalee lampe bi rek, ku ñëw xam ne Sitor mi ngi ci biir. Yemul woon rek ci employé yi, même clients yi dañ daan xool lumière rouge boobu. Bu ñu gisee mu tàkk rek, ñu xam li leen di xaar ci biir. Ñenn ñi bu ñu gisee lampe rouge bi tàkk, dañuy préférer tourner ba beneen yoon. Thomas nee na ma laaj ko: waaw, kan moo embauché con yooyu yëpp ci entreprise bi? Kan mooy con bi dëggantaan? Bi ma ko laajee loolu, mu dàq ma ca xaj. Ginnaaw bi lañ ma wax ni nee na jamono boobu génne arme dóor ma bal rek la bëggoon. Après ci laa gis ni erreur Sitor nekkul rek comparer nit ñi ak boppam, mais dafa gëmoon ni képp ku bokkul ak moom nu muy xalaatee rek dof nga. Ma xalaat ni man it peut-être daaw ma ko wax nit ñi ñuy dégg, waaye ñi ma mënul comprendre ñëpp con laa leen jàppe woon. Ci histoire boobu nag laa jógee ni damay gëstu benn ci compétence yi ëpp solo ci dund gi, muy jëflante ak nit ñi. Ci laa commencé nag di gëstu lan moo tax ñenn ñi di compliqué, lan moo tax ñenn ñi di noppi rek alors que ñeneen ñi duñu noppi mukk, lan moo tax ñenn ñi chaque instant dëgg la ñuy wax alors que ñeneen ñi duñ def loolu, lan moo tax ñenn ñi mën a tardé alors que ñeneen ñi heure normale la ñuy ñëw, lan moo tax ma gën a bëgg yenn nit ñi par rapport ak ñeneen ñi. Ay leçon la yoo xam ne une fois nga comprendre ko, sa àdduna lépp ay changé, parce que da ngay mën a jëflante ak ñëpp, say xarit, say doom, say famille, sa soxna, ñëpp. Loolu nag la ñuy détaillé ci livre bii. Nit ñi dañoo séddale ko ci ñeenti xaaj, ñu koy wax DSIC. D bi mooy dominance, S bi mooy stabilité, I bi mooy influence, C bi mooy conformité. Ñeent yooyu mooy définir nan la nit ñi di gisee seen bopp ak nan la ñuy jëflante ak ñeneen ñi. Ku nekk nag ci ñeenti ñooñu dafa am benn couleur bu ñu lay tuddee, muy rouge, jaune, vert, bleu. Dinañ la jox personnalité bu nekk, ay jikkoom, ay point fort am ak ay point faible am, ak nan nga war a jëflante ak moom. Waaye balaa ñuy ñëw ci loolu, dafa am ay points yu am solo yoo war a xam ci wàllu communication. Bu njëkk bi mooy communication ci condition kiy déglu lay basé wu, pas kiy wax. Peut-être xaw na bizarre, mais déglul ma expliquer la. Bépp xalaat boo wax nit, nit ki da koy segg ci xelam par rapport ak idée yi mu amoon ak expérience bi mu am. Léegi bu ko seggee nag, li des mooy li muy comprendre. Léegi nag, pour ay raisons différentes, mën naa comprendre ci li nga wax lu bokkul ak dara li nga bëggoon a wax. C'est-à-dire mën ngaa wax benn wax, ku nekk comprendre ko beneen façon, ça dépend ci ñi lay déglu. Mais c'est très rare nga wax benn wax, nit comprendre ko lépp comme ni nga ko imaginer ci sa xel. Loolu nag problème bu xaw a compliqué la ci communication, parce que wax rek nga mën leeral, waaye mënoo contrôler cerveau kiy déglu ak compréhension. Te ñu bari ci ñun dañoo xaw a sensible ci ni ñuy bëgg nit ñi comprendre ñu ak ni ñuy jëflanteek ñun, alors que jéem a contrôler sa bopp, adopté wu ci ni nit ki bëgg nga jëflanteek moom, mooy gën a efficace ci communication. Léegi lan moo tax nag loolu am solo? Li tax mu am solo mooy ci méthode boobu da ngay jàppale ki ngay waxal ci mu comprendre la ci ay conditions yi boppam. Bu ko defee moom, au lieu muy dépasser énergie ci segg li ngay wax, day dépasser énergie boobu ci comprendre directement. Xaw na technique tuuti, mais boo dégloo exemple di nga comprendre. Boo bëggee wax nit ki dara, da nga koy créer benn environnement sûr. C'est.
C'est-à-dire bu ko wan moo juum, yow yaa nekk ci dëgg, wala muusul, yow yaa muus, wala nga sentir loo ko ni moo la féete suuf. Maanaam li nga koy wax, bu mu ko sentir loo ni da nga koo attaqué wala da nga koo xeeb. Exemple, su ma la bëggoon a pousser ci nga investir ci crypto-monnaie yi, ma ñëw ni la képp ku investirul ci crypto-monnaie yi rek koo nga wala xamoo àdduna. Xawma ban réaction ngay am ci wax jooju, waaye probablement du doon lu ma neex. Wala man la képp kuy am plus de 100 000, forcément dañ cee war a investir ci crypto-monnaie yi. Ci ñaari phrase yooyu yëpp, créé lu ma ki may waxal environnement sûr. Bu njëkk bi, li mu ciy comprendre mooy dama ne ko con nga, xamoo àdduna. Deuxième bi, mën na cee dégg ni dama ne ko intelligent woo wala xamoo fi jamono toll. Léegi nañ ko def ci phrase buy créer environnement sûr. Comme ma ne la lan moo tax investiroo ci crypto-monnaie yi, question. Ci question bi, boo répondre rek directement, damay xam lan mooy say condition. Exemple, wóorul, dalul sama xel wala amul bénéfice. Léegi exemple, ma ne la même man loolu laa jàppoon au début. Léegi bàyyi ma woon la bénéfice yi ma def ci année bi, somme bi ma dugal ak li ma gagné. Léegi ci discussion bu mujj bi, da ngay gis ni day comprendre exactement li ngay wax, parce que da nga ko fekk ci ay conditions yi boppam. Moo xam ak ban genre communication ngay taaj, nit ñi duñ bokk nuñ lay comprendre bu fekkee da nga koo teg ci say capacité yow. Loolu moo ñu yóbbuwaat ci li ñu waxoon au début, mooy communication bu jaar yoon ci condition kiy déglu lay basé wu, pas ci kiy wax. Ñu bari nag dañuy jël seen ñàkk expérience ci jëflanteeg nit ñi, bëgg koo teg ci ay liberté wala yu mel noonu. Exemple, lu ma neex laay def, ni ma neex laay waxee, li ma bëgg a wax laay wax ak yu mel noonu. Erikson day wax ni ñaari place rek nga am ci def lépp loo bëgg a def wala wax lépp loo bëgg a wax. Bu njëkk bi mooy nga nekk sa néeg yow kese. Bu boobaa amul importance nan ngay waxee wala nan ngay defee, parce que bu boobaa doo gaañ kenn wala ngay blessé kenn. Moo xam da ngay fecc, da ngay yuuxu, da ngay toog noppi, yaa xam. Fekk génnul ci biti rek yaa xam. Même bu fekkee da ngay lor sa bopp kese ngay lor. Deuxième bi mooy bu fekkee ñeneen ñi nekk ci chambre bi yépp yaa ak ñoom yam. Dañuy faral di wax ni jëflanteel ak nit ñi comme ni nga bëgg ñu jëflante kook yow. Léegi nag, comme yow amoo ci problème, ñi nga nekkal amuñu ci problème, mën nga koo def ni nga ko bëggee. Waaye lu dul ci ñaar yooyu, dangaa war a xool nan la nit ñi gisee ak nan la ñuy réagir ak nan la ñuy xalaatee. Moo tax baat yi ngay utiliser, da nga ko war a tànn ak façon bi nga koy utiliser, parce que ñëpp bokkuñu ni ñuy comprendre. Te képp kuy wax ak nit, sa objectif mooy mu comprendre la. Bu fekkee xawma loolu, peut-être man maay idiot bi. Yenn saa yi mën nga jël benn affaire mu baax fii te du baax fee. Exemple, marteau 10 kilos, c'est excellent pour màbb ay miir, waaye du marteau bi gën bu fekkee daaj pont rek lañ soxla. Dañoo war a fexe comprendre li tax nit ñi di yëg li ñuy yëg wala ñuy def li ñuy def. Circonstances yi mën na nuroo, waaye compréhension yi du bokk, comportement yi du bokk. Léegi lan moo waral loolu? Lan moo tax suñ comportement yi ak suñ personnalité yi bokkul? Lan moo tax nit ñi wuute lool? Ñaar yi gën a influent ci suñ comportement mooy dono ak environnement. Balaa ñuy juddu lañ ñuy tegal base comportement yi ñu war a am buñ nekkee majeur. Parce que xale bi bu juddoo, ñi muy njëkk a gis ñu nekk ay idolam mu leen di roy mooy ay waajuram ak famem. Balaa sax muy xàmmee. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ni mbir yooyu day jeexital bu baax a baax ci comportement xale bi ëllëg. Lu xale bi gën di màgg nag, di gën a exposé wu ci environnement bi mu nekk, commencé di dem école, di fréquenter mbedd mi, day commencé aussi di jël ci environnement boobu. Lu muy gën a dem aussi di gën a am expérience ci àdduna bi, di jaar ci ay défis yu bokkul, comportement am day gën a changer, personnalité am day gën a formé wu. Loolu nag mën na jëm ci côté positif comme côté négatif. Exemple, des fois da ngay faral di dégg ñuy wax ni ñi wër di jaay wóoluwuma leen. Li waral mu am comportement boobu mooy soit dañ koo nax ba tey wala mu gis ñu ñu nax. Loolooy waral mu am comportement boobu ci ñiy wër di jaay. Léegi nag, pour loolu mën a changer, faaw mu dundaat ci ay expérience yu baax. Kon ñu déggee ci ni mbir yi ñu dond ak expérience bi ñu am ci àdduna mooy créer nit ki ñuy doon ak comportement yi ñuy am. Léegi nag, nan la la nit ñiy gisee dëggantaan? Bu benn action amee, danga ciy am réaction basé ko ci say valeur. Léegi réaction boobu nag mooy wane comportement bi nit ñiy jàpp ci yow. Looloo tax ñuy wax ni nit ñi li nga leen wan rek la ñuy gis. Aussi loolu rek la ñuy jàpp, c'est-à-dire masque bi nga leen wan rek la ñuy gis. Nit ku nekk am na ay jikko yu différent, waaye li mu wan nit ñi rek la ñuy gis. Ñun ñëpp am ay masque yu bokkul: masque yi ñuy sol ci mbedd mi, masque yi ñuy sol bu ñu nekkee fu ñuy liggéeyee, masque yi ñuy sol bu ñu nekkee ci ay jotaay yu important. Et loolu du defalu normal la, comme ni ko Robert Greene doon waxee ci Les lois de la nature humaine. Bu ñu nekkee ci situation nag, dañuy analyser situation boobu, jël décision ni ñuy réagir ci situation boobu. Moo xam dañ koy def ak conscient wala sans conscient, waaye mbir yi ñu wër day jeexital bu baax a baax ci réaction yi ñuy am. Réaction yi ñuy am it day jeexital bu baax a baax ci nit ñi ñuy jëflanteel. Pour commencer, Thomas day wax ne 80% ci nit ñi ñaari couleur la ñuy am yoo xam ni mooy dominer seen comportement. 5% ci nit ñi benn couleur la ñuy am. Ñi ci des nag mën nañ am ba ñetti couleur, waaye ak lu ci mën di am, dina am benn couleur boo xam ni mooy dominer. Léegi nag ñu ñëw ci les personnalités rouges. Naka lañ leen di xamee? Rouge yi, liñ leen di gën a xàmmee mooy dañuy am audace, dañuy am ambition, ay nit yu dominant la ñuy doon, ñu gaaw ci réaction la ñuy doon. Dinañ neex a xàmme parce que ay nit yu direct la ñuy doon. Duñu def benn effort pour nëbbu seen nature, li ñuy xalaat ak li ñuy wax. Ki ñu doon dëggantaan rek la ñuy wane. Comme niñ ko waxee, ay nit yu am ambition la ñuy doon, moo tax dañuy am ay objectifs yu rëy, objectif yoo xam ne ñeneen ñi sax duñ ko mën a imaginer.
Looloo tax des fois ñi leen wër comprendre leen day jafe. Ambition yi ñu am ak confiance bi ñu am ci seen bopp moo tax en général duñ bàyyeeku mukk, parce que dañoo gëm seen bopp. Ñoom dañoo gëm ni mën nañoo am lépp bu ñu defee effort bu doy. Bokk na ci seen ay jikko, dañuy ñime ay risques, dañuy bëgg ay défi, dañuy gaawit ci jël ay décision. Les rouges ay dirigeants lañuy doon foo leen fekk ci mbooloo. Njiit da leen di yomb parce que am nañ capacité wu dépasser bépp barrière bu nekk ci seen kanam. Dañuy bëgg concurrence, dañuy ñime compétitif. Rouge mooy genre nit boo xam ni bu ñuy fo ak seen doom wala ñuy fo ak seen xarit sax duñ bëgg a perte. Saa buñ pertee da ngay gis ni da leen di toucher. Exemple, tey boo doon jeu ak ñoom benn jeu gañe leen, mën nañ entraîner weer pour dajawaat ak yow, fekk gañewul la duñ am jàmm. Compétitif boobu nag dafa nekk ci ñoom ci li ñuy def lépp. Looloo tax ñuy am résultat, parce que dañuy joxe lépp lu ñu am. Thomas day wax ni am na benn dëkkandoo boo xam ni mosul woon intéressé wu sax ci ay affaire de jardin, waaye bi mu déggee nit ñi di ma wax ni sa jardin bi dafa rafet, loolu rek doyoon na ko motivation. Mu commencé teg projet jardin. Benn objectif kese la amoon, mooy dépasser ma. Comme man nag damaa bëggoon mu continuer ci loolu, lenn rek laa ko daan wax, mooy dinaa jëndaat ay garab yu bees. Su ma ko waxee rek mu daw jëndi balaa sax may jënd. Bokk na ci ñi ñuy xàmmee les personnalités rouges mooy wax ci kaw. Gëm gi ñuy gëm seen bopp mooy def effet boobu ci ñoom. Aussi dañuy bëgg ay explication. Mën nañ dépasser effort bu bari pour expliquer la benn affaire. Par contre nag ay nit yu mën a convaincre la ñuy doon. Tey boo demee ci mbooloo poser question, en général ñoom ñooy njëkk a tontu. Bokk na ci seen ay problème nag mooy ay dictateur la ñuy doon. Bu ñu amee benn idée, dañ koy bëgg a forcer ñëpp. Lu nekk la leen di jaral parce que pour ñoom liñ jàpp rek moo baax. Boobu ci seen ay défaut la bokk. Ay nit lañuy doon yu sawar, duñ mën a toog sans def dara. Pour ñoom temps libre temps perdu la. Looloo tax amuñu temps bu ñuy perdre. Foo leen fekk dañuy occupé, chaque instant rek ñoom ci dara. Comme niñ ko waxee woon, ay nit yu direct la ñuy doon, liñ xalaat rek la ñuy wax sans ñuy jéem a rafetal ak ñuy wiiri wiiri rek yu mel noonu. Moo tax en général ay nit yu dëggu la ñuy doon. Looloo tax mën nañ taalum réew sax te duñ ko yëg, parce que pour ñoom lu naturel la ñu wax liñ xalaat ak liñ gëm sans aucun masque. Ay nit yu ubbeeku la ñuy doon ci wàllu xel. Mën nañ waxtaan ak yow ci sujet yu bari te dañoo gaaw aussi nu ñuy xalaatee. Bokk na ci seen ay jikko, te loolu mën naa nekk défaut ci ñoom, mooy amuñu patience. Dañuy yàkkamti. Ñoom pour ñoom lépp dafa war a gaaw. Bu ñu nekkee ci ay réunion yu mel noonu sax, bu explication yi yàggee rek déconnecté nañ, ñoo ngi ci leneen. Peut-être ñoo ngi xalaat ci deuxième point bi. Lu yéex daf leen di déranger bu baax a baax. Moo tax saa bu affaire yi yàggee rek mën nañ génn dem seen yoon wala ñu siisu. Waaye avantage bu rëy la nag nga am leen ci groupe, parce que dañuy wax dëgg te duñ perte temps. Et bu ñeneen ñi am problème mu jël décision, ñoom pare nañ pour jël décision ci sensé. Duñu perte seen temps ci ay détails. Thomas day wax ni amoon na benn directeur am boo xam ne rouge la woon. Nee na bi may soog a ñëw ci entreprise bi, benn bés daf ma woo téléphone. Ma décroché, commencé di présenté wu comme nit ñu ko jàngalee ci entreprise bi. Mu dagg ma ni ma danga ma doon seet. Ma ni ko déedéet, di waaj a wax mu coupé téléphone bi. 8 secondes la appel bi duré. Nee na dama stressé woon parce que dama yaakaaroon ni dama mere. Bi ma demee ba miin ko laa xam ne lu naturel la ci moom, bàyyiwu ci sax xel. Défaut bi gën a rëy ci ñoom mooy ñàkk patience. Waaye seen point fort bi gën a rëy mooy am ambition. Seeni ambition amul limite. Boo bokkul ci ñoom, bu ñu lay wax seeni rêve sax ay ree da lay jàpp. Danga naan ñii ci ban monde lañ nekk. Bu ajoo ci ay rêve, impossible existé wul ci ñoom. Wax nañ la ni en général dañuy jiite, waaye loolu tekkiwul ni dañoo doon ay nit yu bëgg njiit, déedéet. Ñoom amuñu problème ci jiite ak bañ a jiite. Ragaluñ ko nag, mais duñ ko xëcc. Waaye capacité yi nekk ci ñoom la nit ñi soxla, moo tax en général ay njiit la ñuy doon. Ay nit lañ yoo xam ne duñu bàyyi xel trop li nit ñi xalaat ci ñoom. En général nit ñëpp mën nañ jaar fii, ñoom ñu ñëw jaar fële. Jàpp ñu ni dañoo war a def li nit ñiy def comme niñ koy defee. Moo tax du hasard ñu ne la ay njiit la ñuy doon, parce que ragaluñ jël seen yoonu bopp wala créer seen ay business yi bopp bu jëmee ci wàllu entrepreneuriat. Comme nag ni ñuy xalaatee ñoom dafa gaaw, mën nañ jàpp benn idée changé waat ko ci lu gaaw buñ gisee lu ko gën a dëgër. Léeg-léeg ñu nekk ci benn affaire muy dox, waaye dañuy xëy rek changé ko, parce que ñoom dañuy gaaw a ennuyé wu. Maanaam ñu nekk ci benn affaire ba mu yàgg mu soof leen day yomb. Loolu nag dañ cee wute ak yeneen couleurs yi bu baax a baax, comme vert yi ak bleu yi. Wax nañ lu bëree bëri ci seen point fort ñoom waa rouge. Léegi nag jot nañu insister ci point faible yi, parce que amul benn nit bu mat. Mën nañu wax ni rouge mooy personnalité bi ci gën a fort, waaye mooy bi gën a néew ci nit ñi aussi. Sûrement bi nga dégloo vidéo bi dina am ay nit yoo xam ne sa xel dina dem ci ñoom. Mën na am sax yow ci sa bopp rouge nga. Man en personne, bi ma njëkkee lire livre bi, amul benn personnalité bu ma ci lire lu dul ni xam naa ay nit yoo xam ne noonu lañ mel. Léegi ñu ñëw ci naka la nit ñi gisee les personnes rouges, te loolu mooy seen point faible. Boo laajee nit ñi ni ñuy gisee rouge yi ak rouge yi ni ñuy gisee seen bopp, day am différence. Ñoom ñooy personnalité bi gën a jàpp ni ay idiot leen wër, parce que day jafe lool nit ñi comprendre leen. Ñoom it en retour day jafe lool ñu comprendre ñi leen wër. En général rouge yi nit ñi dañ leen di jàppee ay nit yu agressif, ñu arrogant, nit ñu mënul muñ, ay dictateur.
Ay nit ñu égoïste, ñu bëgg nguur. Comme niñ ko weesoo woon, rouge yi dañuy dëggu, li ñu gëm la ñuy wax. Aussi du ñuy bàyyi xel ñeneen ñi lu bari. Loolu moo tax nag nit ñi di am gis-gis boobu ci ñoom. Li ci gën a grave mooy li ñuy wax nii lépp, ñoom duñ ci bàyyi xel, parce que ñoom duñ concentré wu trop ci ay relation. Ci seen objectif la ñuy concentré wu ak tâche yi ñuy def. Comme nag ay nit lañ ñoo xam ne dañoo yàkkamti, mën nañ sax def ay mbir yoo xam ne loi da koy tere pour wut lu gën a gaaw. Exemple, ñuy dawal ci ñoom lu yomb lay doon ñu jàpp leen ci excès de vitesse. Comme nag dañoo direct te ci kaw la ñuy wax, moo tax bu ñuy wax en général da ngay jàpp ni dañoo mer wala dañoo agressif. Et pourtant pour ñoom li ñuy def lu normal la. Donte nag des fois ñu agressif, des fois ñu violent. Des fois bu nekkee ci ay réunion mën nañoo mer, dóor table yi wala ñu wax lu leen neex. Amuñu problème ci ay xuloog ay ku leen mer ak yooyu. Ay nit lañ nag yoo xam ne ku nekk da nga leen di soxla ci sa dund. Parce que li ñëpp ragal a wax ñoo koy wax sans gêne. Bokk na ci défaut yi, dañuy bëgg di dominer ak di contrôler nit ñi. Dañuy bëgg di wax rek te duñ déglu ñeneen ñi. Chaque instant ñooy contrôler débat bi. Parce que pour ñoom ñoo xam lépp, seen xalaat rek moo baax. Moo tax dañuy bëgg a contrôler ñi leen wër ba xam ñoo ngi ci yoon bu baax ba mu déet. Beneen bi mooy confiance bi ñuy am ci seen bopp day tax nit ñi jàpp ne dañoo égoïste. Parce que pour ñoom mën nañ gérer lépp, soxlawuñ kenn. Rouge yi en général seeni jëflanteeg nit ñi du demee noonu. Dañuy perte ay nit ñu bari te duñ xam sax li koy waral. Fekk ne jikko yi ñu am nii ci seen digganteeg nit ñi moo koy waral. Des fois fu ñu nekk kenn du leen bëgg, comme chef d'entreprise yu bari. Parce que comme niñ ko waxee, duñu concentré wu ci ay relation. Moo tax dañ leen di jàppee ay nit yoo xam ni amuñu xol, amuñu sentiment, seen bopp rek moo leen ñor. Bu fekkee rouge nga, li ñu lay conseillé mooy nga jéem a jàng wàllum relation humaine. C'est-à-dire nga dem jàng jëflanteeg nit ñi. Ñi la ciy conseillé: comment se faire des amis et influencer les autres bu Dale Carnegie. Résumé complet baa ngi ci chaîne YouTube bi. Beneen bi mooy nga xam ni relation ay sentiment koy gérer, pas logique. Ci relation nit ñi, chaque jour sentiment mooy gagner logique. Troisième bi mooy nga jàng communication. Ñu bari ci rouge yi, li ñuy wax dëgg lay doon, waaye ni ñu koy waxee moo dul baax. Bu fekkee nit ñëpp mënuñu laa comprendre, xoolaatal sa bopp. Peut-être yow yaa xamul ni ngay jàllalee message bi nga yor. Lépp solo ci communication, encore une fois, mooy déglu, mën a déglu. Te loolu en général rouge yi dañ koy manqué bu baax a baax. Tey dañuy waxtaan ci benn personnage bu optimiste, bu joyeux, ku am gis-gis bu positif ci àdduna, ñu koy wax jaune. Mooy nit ñi nga xam ne dañuy dund seen àdduna, dañuy bànneexu ci seen dund. Dund gi feet la ci ñoom, fu ñu leen fekk dañuy bëgg, dañuy ree. Bu nit ñi di nekk ci ay problème sax, ñoom ñoo ngi ree. Mooy genre nit ñi nga xam ne fu ñu nekk ñëpp ci ñoom la ñuy ñëw. Parce que dañuy reetaanloo nit ñi, dañuy wàcce stress. Fu ñu nekk dañuy bëgg ñëpp di bëgg. Ñoom neex nañoo xàmmee, mbooloo moo leen fekk ñooy yore wax ji. Ñooy animé débat bi comme niñ koy waxee. Jaune yi en général ay nit yu social la ñuy doon. Ñooy ëpp ay nit yeneen couleur yi. Parce que chaque instant dañuy veiller ci ñi nekk ak ñoom, di nekk ci bonne humeur. Xam nañ bu baax ni ñuy attirer attention nit ñi ak ni ñu koy garder. Bu ñu toogee ak yow, dañ lay sentir loo ni nit ku am importance nga. Moo tax ñi leen xam ñëpp dañ leen di bëgg. Bànneex bu rëy la nga am leen ci sa wet. Malgré loolu lépp, ay nit yu sensible la ñuy doon. Am na luñ bokk ak rouge yi, mooy dañu gaaw ci jël décision. Waaye rarement la ñuy teg seen ay décision ci logique. Boo leen laajee lu tax ñu jël décision sàngam, liñ lay tontu mooy loolu laa jàpp ni moo baax. Jaune yi ñoom dañuy concentré wu bu baax a baax ci tabax ay relation. Ay nit yu ubbeeku la ñuy doon, waaye ay nit yu mën a convaincre la ñuy doon aussi. Nit lañ ñoo xam ne dañuy bëgg di wax seen ay sentiment ci kanamu nit ñi, même ci ay inconnu. Mën nañ waxtaan ak nit ku mën a doon nag, parce que ñoom amuñu kersa. Aussi képp ku ñuy jëflanteel dañuy jàpp ni ku baax la. Même inconnu yi, ñi nga xam ne xamuñu leen sax, image bu positif la ñuy am ci ñoom. Mën nañ laa gis léegi xaritoog yow léegi. Comme niñ ko seetloo, ay nit la ñuy doon yoo xam ni foo leen fekk dañuy reetaan. Loolu bokk na ci seen point fort yi gën a mag. Seen positivité moom amul fu mu yem. Ay nit yu am énergie la ñuy doon comme rouge yi, waaye ay nit yu dañ kumpa la ñuy doon. Boo leen gisee ñuy topp ay cas bu mu la jaaxal. Ay nit yu bari xarit la ñuy doon, fu ñu dem mën nañ fa am xarit. Ay nit yu mën a wuy ji la ñuy doon, fu programme am mën nañ faa dem. C'est très rare nag ñu mer, ay mbir yu ndaw moo leen mën a merloo. Comme nag ay nit yu social lañ, li ëpp ci seen énergie mën nañ koo dépenser pour ñeneen ñi. Moo tax dañuy bëgg ay travail en groupe, comme ay association, ay organisation ak yu mel noonu. Ñoom ak li dund gi ñuy dund metti metti, mën nga ko bañ a xam ci ñoom, chaque instant dañuy relax. Moo tax mën nañ waxtaan ak yow di la reeloo, et pourtant ci moment yu difficile lañ nekk. Ay nit yu mën a motiver ñeneen ñi la ñuy doon parce que dañoo positif. Moo tax duñu xool lu négatif, dañuy pousser nit ñi ci ñu gëm seen bopp. Naka noonu ñu mën a créer ay solution la ñuy doon, mën nañ changer situation nu mu gën a gaawee. Aussi mën nañ franchir barrage yépp. Li ñu bari ñimewul def, ñoom ñoo koy def sans gêne. Ak énergie bi ñu am ak positivité bi moo tax ñu mën a convaincre la ñuy doon. Dañuy mën a wax. Looloo tax dañuy mën métier yu mel ni commerce wala politique. Parce que ñoom seen yitte bi gën a rëy mooy tabax ay relation. Ñépp la ñuy xam, ñépp a leen di xam. Fu ñu nekk dañ fay siiw. Parce que ñoom dañuy bëgg nit.
Duñu xool ban façon nit nga soog a dugganteeg yow, dañ lay gis tey jàpp la tey. Léegi ñu ñëw ci seen point faible yi. Ñoom li ñu jàppee seen bopp mooy ay nit yu xoromu, ay nit yu positif. Waaye léeg-léeg ci yeneen anam la leen nit ñi jàppee. Comme dañoo égoïste, dañoo superficiel, dañoo ëppal, dañoo bëri wax, duñu déglu ñeneen ñi. Comme niñ ko waxee woon, dañuy mën a jëflanteeg nit ñi. Loolu lu naturel lay doon ci ñoom sans benn effort. Moo tax boo leen di xool da ngay yéemu ci ñoom. Parce que nit ñu bari dañuy ragal wax ci kanamu ñeneen ñi, waaye ñoom amuñu problème boobu. Parce que duñu concentré wu ci ban bët la leen nit ñi di xool ak nan lañ leen di gisee. Loolu nag problème lay doon léeg-léeg. Parce que ñoom amuñu limite. Mën nañ wax ay wax yu ëpp wala ñuy wax ay mbir yoo xam ni amul benn importance. Moo tax en général dañ naan dañoo bari wax. Ni nit ñuy xalaatee di gaawee, noonu la seen làmmañ gaawee. Dañuy wax ni sax ñoom seen xalaat ak seen wax mooy ànd. En général nag du doon ay wax yu ñuy segg. Waaye comme dañoo mën a wax, dinañ rafetal li ñuy wax ba doo seetlu sax point yi ci négatif. Beneen bi mooy dañuy négliger, duñu jël dara au sérieux. Topp ay système ak ay programmation daf leen di déranger. Dañuy bëgg rek jàpp lépp ci seen xel. Amuñu benn programme bu ñuy topp, loolu moo tax nag ñuy fàtte lu bari. Moo tax ñi leen wër dañ naan dara intéressé wu leen. Pour ñu concentré wu ci benn affaire day jafe trop. Mën nañ nekk ci lii, dagg ko dem ci leneen, bàyyiwaat ko fa demaat ci leneen. Mën nañ commencer waaye àggale mooy seen problème majeur. Parce que dañoo bëgg lu bees, chaque instant dañuy bëgg a tenter lu bees. Mais bu yàggee tuuti rek ñu bàyyiwaat ko fa demaat ci leneen. Bu ajoo ci rendez-vous ak temps, ay nit yu mën a tardé la ñuy doon. C'est très rare ñu jox la rendez-vous ñëw ci heure bi ñu la wax. Peut-être gënuñu égoïste ñeneen ñi, waaye bët boobu la leen nit ñi di xool. Parce que ci seen waxtaan dañuy wax ci seen bopp lu bari. Chaque instant dañuy tourner débat bi ci ñoom. Keneen mën nay wax sax ñu dagg ko. En réalité duñu ay déglukat. Mënuñoo déglu. Foofu dañ fee niroog rouge yi. Et pourtant boo leen ko waxee duñ ko nangu. Ñoom pour ñoom ñu mën a déglu nit lañ. Waaye ñoom rek ñooy jàpp loolu ci seen bopp. Loo leen wax mën nañ koo fàtte ci sensé. Nekkul xel mu naqari, mais dañu dul concentré wu carrément ci li ngay wax. Parce que ñoom bëgguñu déglu, wax lañ bëgg. Aussi dañuy xaw a xalawee bu fekkee mën nañ koo tuddee noonu. Parce que seen mbir yépp kaf foo ree bànneexu la. Bu débat bi weesoo loolu sax duñu concentré wu. Boo leen bëggee téye ci benn place rek, fexeel débat bi neex. Aussi ni ñuy sooboo ci nit, dañuy jàpp ne lu baax la, waaye léeg-léeg nit ñi duñ ko gisee noonu. Bu fekkee jaune nga, dañ lay conseiller nga fexee def effort ci di déglu nit ñi. Parce que ñu bari ñu leen di critiquer, loolu lañ leen di critiquer. Beneen bi mooy fexeel gën a jël sa dund au sérieux. Dëgg la, kaf baax na, foo baax na. Waaye fexeel gën a sérieux ci yenn place yi. Àdduna am na mbir yoo xam ne sérieux lay laaj pour nit ñi jox la gëdd, teg la sa place. Beneen bi mooy jàngal di concentré wu. Mën a concentré wu compétence bu ama am solo la. Compétence bu mën a changer sa àdduna lépp. Parce que sans concentration mënoo réaliser dara lu am solo. Léegi nan la ñuy jëflante ak ñoom? Première bi mooy wan leen énergie bu positif. Jaune yi dañuy attiré wu ci nit ñi positif comme ñoom. Déglu leen, may leen confiance. Bu fekkee da ngaa noppi téye sa bopp ak ñoom, duñ sawar ci yow. Parce que waxkat yépp dañuy bëgg ku leen déglu, intéressé wu ci li ñuy wax. Booy jëflante ak ñoom, bu leen digal, dee leen motiver. Au lieu nga naa leen nañ def nangam ci journée bi, nee leen imaginer leen bu ñu àggale woon lii ci journée bi, résultat bu rëy la ñuy am. Parce que ñoom dañu soxla ku leen di booster. Deuxième bi mooy bu leen critiquer directement. Jaune yi dañu sensible trop, surtout ci ay critiques. Boo ko critiquer ci kanamu nit ñi rek, rey nga ko. Moo tax bu dee mënul ñàkk, def ko ak méthode. Nee ko xalaat bu baax la, waaye buñ ci yokkoon nangam ak nangam lay gën. Troisième bi mooy dimbali leen ci ñu organiser wu. Mais bu leen jéem a tënk nag. Boo leen defloo dara, fexeel objectif bi nekk lu amusant, lu neex. Exemple, mën nga leen dig ay fête ak yu mel noonu. Quatrième bi mooy tagg ko ci kanamu nit ñi. Ñoom dañoo bëgg ku leen di jox gëdd. Boo leen taggee ci kanamu nit ñi, dinañ joxe lépp luñ mën. Mais li nga leen di taggee na nekk dëgg, na dëggu ci yow. Parce que ay nit yu intelligent lañ, bu dëgguwul dinañ ko xam. Cinquième bi mooy garder ak ñoom relation personnelle avant professionnelle. Balaa nga koy def loo dara, waxtaanal ak moom ci moom ak ci journée, parce que dafa soxla sentir ni da ngaa intéressé wu ci moom en tant que nit, pas comme benn machine booy liggéeyloo. Bul basé wu nag ci moom complètement ci yenn détails yi ci liggéey, parce que ñoom duñu ay nit yu mën a concentré wu trop. Par contre, lépp lu jëm ci wàllum relation mën nga koo bàyyi ak ñoom. Boo soxlaa nag responsable wala ku lay toppal détails yi ci liggéey bi, demal ci rouge yi wala bleu. Dañuy commencer ci vert yi. Personne vert yi ñoo ëpp ci nit ñi, foo dem fekk leen fa. Léegi nan lañ leen di xàmmee? Ñoom ñoo nekk ci milieu couleur yépp, c'est-à-dire ñooy gën a yemamaay, ci diggante bi lañ nekk. En général dal lañ leen di askanale, def ndànk ak simplicité. Ñoom nekkuñu ay nit yoo xam ne dañuy bëgg fës comme rouge yi ak jaune yi. Soxlawuñ di jéem a jël sa place wala ñu lay soxore. Aussi duñu wax ci seen bopp lu bari, duñu tagg seen bopp, duñu la def concurrent, duñu la jéem a féete kaw. Aussi duñ mës a xëcc njiit lu dul ñu forcer leen ko. Ñoom nag ñoo gën a moyen efficace par rapport ak ñeneen ñi. Nekkuñ ñu motivé, ñu audacieux comme rouge yi.
Waaye nekkuñu aussi ay nit yu ñeme, yu bari pexe comme jaune yi. Nekkuñu ay nit yu organisé aussi comme bleu yi. Loolu nag moo tax jëflante ak ñoom yomb ci benn côté, parce que dañu lay bàyyi nga nekk ci sa nature. Demandé wuñ lu bari te duñ def benn bruit. Ñoom bariwuñ problème. Aussi bu ñuy jëflante ak yow, dañuy moytu lépp lu ñu man pour bañ laa merloo. Duñu blessé nit ci seen coobare bopp. Boo leen defee lu leen metti sax, mën nañ bañ a def benn réaction ci sa kanam. Ay nit yu mën a jéggale la ñuy doon. Aussi dañuy mën a accepter comportement ñeneen ñi. Te ay nit yu baax la ñuy doon. Mën nañ laa jàppale saa boo ko soxlaa. Ay nitu relation lan, dañuy def lépp luñ mën pour garder seen ay relation. Ay nit yu mën a déglu la ñuy doon, contrairement ak rouge ak jaune yi. Li ñuy intéressé wu ci yow mooy ëpp li ñuy intéressé wu ci seen bopp. Même bu fekkee dañuy intéressé wu ci seen bopp, duñ ko fësal. Saa boo toogee ak ñoom, intérêt bépp yow lañ koy jox. Mën nañ sax dimbali ay nit yuñ xamul sans xaar ci ñoom benn retour. Ñu jàmbaar la ñuy doon ci ay travail de groupe. Ñoom intérêt général la ñuy jiital au lieu intérêt personnel. Changement nag bokkul ci seen ay point fort, yombu leen. Temps bu yàgg la ñuy jël pour changer. Moo tax tester ay mbir yu bees yombu leen. Ay vrai xarit la ñuy doon nag. Dañoo niroog jaune nag ci bàyyi xel ay relation. Moo tax intéressé wu bi ñuy intéressé wu ci ñeneen ñi lu sincère la ci ñoom. Mën nañ laa dimbali ak situation boo mën di nekk, parce que bëgguñu kuy jaaxle wala kuy wéet. Chaque instant pare nañ pour jàppale seen ay xarit. Mooy genre nit yooyu nga xam ni wax déet day jafe ci ñoom. Ñoom buñ sañoon ñëpp ay nekk ci jàmm, ñëpp la ñuy amal jàmm. Moo tax dañuy nekk ci nit ñi ba fàtte seen bopp ñoom. Loolu des fois day waral nit ñi di leen exploiter. Buñ la waxee ni dinañ def nangam, mën nga am confiance ci ni dinañ ko def. Donte mën naa yéex, parce que en général dañuy mën a waaj. Ay nit yu ragal échec la ñuy doon. Waaye ay nit yu ragal coow la ñuy doon aussi, parce que bëgguñu di merloo ñeneen ñi. Lu baax lay doon nga am leen ci sa liggéey, parce que dinañ mën a liggéey liggéey bi correctement sans bruit. Dinañ mën a jëflanteeg ñeneen ñi. Te amuñu problème mu jot ay ordre boo xamee ni nga leen koy joxe. Comme ñoom nag ay nit yu dal lañ, en général dundu gu dal la ñuy am ci côté yépp. Ci seen ay relation, seen liggéey, seen famille. Parce que ñoom même bu ñu amee lu leen metti, duñ ko wax ci kaw. Lu difficile la nag ci ñoom ñu changer idée. Bu ñu xasee jàpp dara, day jafe trop ñu bàyyi ko. Comme niñ ko waxee nag, ñoom intérêt général moo leen gënal intérêt personnel. Duñu ay nit yu égoïste. Mën nañ sacrifier seen bopp ak seeni bëgg-bëgg pour rek mbooloo mi. Mbooloo mi mën na doon équipe, mën na doon association, comme mën na doon famille. Fu ñu toll dañuy jéem a veiller ci kontaanloo nit ñi. Looloo tax am ci ñoom réponse bu leer jafe, parce que duñ la bëgg a blessé. Aussi nga xam li ñu bëgg lu jafe lay doon. Mën nañ bëgg dara ci yow, waaye day jafe lool ñu wax la ko. Duñu demander. En général ay nit yu introverti la ñuy doon. C'est-à-dire ay nit yu xaw a tëju buñ ko mënee tuddee noonu. Dañuy ñeme wéet ak yu mel noonu, dañuy noppi. Noppi googu nag habitude la ci ñoom. Looloo tax ay nit yu mën a déglu la ñuy doon. Dañuy déglu carrément li ngay wax. Contrairement ak rouge yi nga xam ni seen intérêt rek la ñuy déglu. Wala jaune yi nga xam ne ñoom du ñu déglu sax far benn. Vert yi ñoom dañuy concentré wu bu baax ci li ngay wax. Boo nekkee ci ay problème, dañu lay déglu attentivement. Mënan laa bañ a andil nag benn solution, waaye dinañ comprendre bu baax a baax li nga leen di expliquer. Ñu mën a denc secret la ñuy doon, loo leen wax du seen. Waaye bul yaakaar ni nag seen mën a déglu googu dafa tax ñu ànd ak yow ci li ngay wax, déedéet. Juste dañoo mën a déglu rek. Loolu mooy seen point fort bi gën a mag. Léegi ñu ñëw ci seen ay défaut, seen ay point faible. Lan la ñeneen ñi di xalaat ci jaune yi? Ñëpp d'accord nañ ci ni ay nit yu lewet lañ, ay nit yu baax lañ. Ñu intéressé wu it ci sentiment ñeneen ñi lañ. Waaye am na beneen bët bu leen ñenn ñi gisee. Parce que léeg-léeg jëflanteeg ñoom day xaw a jafe, ndax doo xam foo leen di classé. Parce que nit lañ yoo xam ni mën nañ laa wax waaw ngir rek ragal coow wala bañ ko mer. Alors que déet lañ bëggoon wax en réalité. Moo tax doo xam carrément nan ngay jëflanteeg moom ak lan lay xalaat dëggantaan. Comme nag bëgguñu nit ñi mere leen, moo tax ñenn ci ñoom day yomb ñuy wax ci ginnaaw nit loo xam ne duñ ko wax ci kanamam. Moo tax ñenn ñi di jàpp ne duñ ay nit yu dëggu. Donte lu baax lañ ci jublu woon, parce que li leen poussé mooy bañ coow wala bañ laa blessé. Ñoom nag dañuy xaw a ñaaw njort, lu négatif la ñuy séentu. Looloo tax ñuy téye seen bopp. Beneen bi ci seen défaut yi mooy ñàkk a nangu changement. Léeg-léeg dinañ xam ne dañoo war a changer, waaye duñ ko nangoo def. Ba ci place sax bu ñu tàmma toog, duñ ko nangoo changer. Looloo tax ñuy wax ne dañoo ragal changement te dañoo dëgër bopp. Parce que bu ñu jàppee dara, pour ñu changer ko day jafe. Ñoom au lieu ñuy chercher lan mooy dëgg, dañuy chercher lan mooy dëgëral li ñu gëm ba pare. Beneen bi mooy vert yi bu ñu xësee am ci yow confiance, lépp loo wax dañ koy gëm à 100%. Loolu moo tax exploiter leen di yomb. Ñoom nag c'est très rare la ñuy def premier pas. Chaque instant dañuy topp ci ginnaaw nit ñi. Moo tax ñi leen wër dañuy jàpp ni mbir mi intéressé wu leen wala faale wuñ ko. Parce que en général dañuy desee efficace te dañuy mën a waaj. Moo tax chaque instant dañuy des ginnaaw.
Léeg-léeg dañuy wax ci benn idée, ñu maîtriser ko carrément, waaye dañuy toog rek di déglu. Lu tax? Parce que bëgguñu def bruit. Beneen bi mooy dañuy négliger trop. Ba tey bokk na ci seen défaut yi gën a rëy, ragal boobu ñuy ragal coow, parce que loolu da leen di yóbbu ci loo leen wax waaw la ñuy wax, te c'est impossible nit ki d'accord ci lépp. Li ñu war a comprendre ñoom vert yi mooy coow mënul ñàkk, wuute mënul ñàkk, lu naturel la ci nit ñi. Amul benn groupe booy gis ñëpp d'accord. Li war a am mooy wuute day am, ñu taxaw jàmmaarloog moom, gérer ko mu jeex. Rouge yi ak jaune yi ñoom noonu la ñuy def. En général, buñ gisee loo xam ne doxul, dañ naan doxul. Loolu mooy ñu teel a lijjanti problème bi balaa muy ëppi loxo. Imagineel ñu nekkoon ci benn réunion tey, kii def réunion bi joxe ay idéem ba pare laaj ku d'accord ak ku d'accordul. Bu ñëpp nee waaw wala ñëpp ni cell, li muy jàpp mooy ñëpp d'accord nañ. Et peut-être loolu du idée bu baax wala xaaju mbooloo mi d'accord. Imagineel idée yooyu fan la ñuy jëmee, parce que ki indi idée bi day jàpp ne loolu lu baax la. Comme nag ñoom amuñu courage wax ci sa kanam, lii tax ñu féex mooy wax ci sa ginnaaw ak kenn nit, ñaari nit, ñetti nit. Léegi nan la ñuy jëflanteek ñoom? Vert yi ñoom bokk nañ ci ñi gën a naqaree jëflanteel ci côté, parce que xam leen, xam li ñu bëgg yombul. Pour jëflanteek ñoom, li ci njëkk mooy waxal ak ñoom ci calme ak gentillesse. Vert yi bëgguñu problème, bëgguñu ngay wax ak ñoom ci kaw. Bu leen attaqué, bul jàmmaarloo ak ñoom, waxal ak ñoom ci ton bu dal. Bu gisee ni respecté nga ko, dina mën a jëflante ak yow. Deuxième bi mooy may ko temps pour mu jël décision. Vert yi yàkkamti wuñ, bëgguñu lu gaaw. Boo leen demandé ñu jël décision bu gaaw, dañuy stressé. Jox leen temps wu ñu xalaat, waaye jàppale leen ci bañ a wàcc. Exemple, mën nga ni ko jëlal sa temps xalaat, waaye suba lañ ko bëgg a def. Troisième bi mooy muñal ak ñoom. Vert yi dañu soxla temps pour ñu am confiance ci yow, moo xam ci xaritoo la wala ci liggéey. Bul ko pousser ci mu gaaw a wax ay sentiment am, xaar ko. Saa bu sentiree ni mi ngi en sécurité, dina la ubbil xolam te dina fidèle ak yow. Quatrième bi mooy ak moom moytul ay surprise ak changement yu gaaw. Bul changer plan à dernier moment wala nga koy forcer méthode bu bees sans nga préparer ko, parce que dafa soxla préparer boppam balaa muy amal benn changement. Exemple, nee ko semaine prochaine dinañ commencer nangam ak nangam, lan moo ci sa xalaat? Bu boobaa day sentir ni ci la bokk, pas dañ koo forcer. Cinquième bi mooy apprécier sincérité am ak constance am. Ñoom nga tagg leen, remercier leen, day jeexital bu baax a baax ci ñoom. Sixième bi mooy jàppale ko ci mu bouger ndànk-ndànk, parce que problème am mooy dafa ragal changement wala risque. Moo tax bu ko pousser ci mu teg pas bu rëy depuis le début, pousser ko ci mu teg pas yu ndaw. En résumé, jëflante ak vert mooy jëflante ak jàmm, parce que bëggul coow, bëggul dominer, waaye nag dafa soxla sentir ni ku am importance la, ku ñuy déglu la, ku ñu accepté la. Léegi bu ñu paree ci vert yi, dañuy ñëw ci quatrième personne bi, muy bleu yi. Ñoom comme vert lañ mel, bariwuñ bruit, waaye ñoo ngi bàyyi xel bu baax a baax lépp luy xew ci seen alentour. Vert yi en général dañuy topp public bi, waaye bleu yi ñoom lépp lu ñuy def dañ koy def avec conscience. Dañuy analyser lépp. Ñoom ay nit yu organisé lañ, ñu bëgg ay ranger ak ay gérer la ñuy doon. Seen lépp dañ koy organiser. Ñoom ay nit yu réaliste lañ, dañuy gis erreur yi, dañuy gis danger yi. En général nag ay nit yu réservé wu lañuy doon, dañuy mën a téye seen bopp. Ay nit lañ yoo xam ne dañuy bàyyi xel détail yépp, duñu bàyyi dara mu jàll. En général ñoom la ñuy wax naan ay nit yu compliqué lañ, parce que dañuy jël lépp au sérieux. Lépp lu ñëw dañ koy analyser, duñ ci bàyyi benn détail bu ndaw. Moo tax ñu leen di jàppee ay nit yoo xam ne lépp lañ xam, parce que xam nañ bu baax a baax fi ñuy jëlee ay information. Ñu ñeme ab gëstu la ñuy doon. Waaye ak loolu lépp nag, bu kenn waxul mën nañ bañ a wax, parce que ñoom soxlawuñ wax nit ñëpp luñ xam. Waaye bu ñu xasee bay wax, en général lépp luñ la wax dëgg lay doon. Nekkuñu nag ay nit yoo xam ne dañoo bëgg fës, dañoo bëgg wanewu. Gaawuñu aussi ci jël initiative. Bu ñu nekkee ci mbooloo, en général ñooy mujjee jël kàddu, waaye bu ñu jëlee kàddu ñooy souligner détails yi ñëpp fàtte woon. Comme niñ ko waxee woon, ñoom duñ def bruit, mais bëgguñu tamit bruit. Ay nit yu prudent lañ trop sax. Dañuy bëgg a nekk chaque jour en sécurité. Bu rouge ak jaune yi di xëccoo ay opportunité, bleu yi ñoom dañuy taxaw di analyser détails yépp, parce que pour ñoom am na yeneen mbir yu ñu war a xool. Loolu nag léeg-léeg mën na doon inconvénient, parce que day tax du ñu jël benn décision. Looloo taxit c'est très rare la ñuy jël ay risques yu rëy, te ku ne xam na ni ñàkk jël risque du lu baax. Aussi loolu dafa tax da leen di jafe lool ñu commencé lu bees, parce que dañuy bëgg a rassuré wu ci côté yépp, du ñu nangu benn erreur. Ñoom qualité moo leen intéressé. Wàllum ingénieur seen liggéey la. Ay nit ñu précieux la ñuy doon, ay nit ñu am méthode la ñuy doon. Dañuy intéressé wu ci les faits ak qualité. Thomas day indi benn exemple ci livre yi buy résumé couleur yi. Mu ne tey bu ñu romboon liquide bu tuuru ci entreprise bi, rouge yi ñoom bu ñu ko gisee, en général dañuy wax ki leen gën a jege mu nettoyé ko. Bu dee jaune yi ñoom bu ñu ko gisee lañ koy fàtte, waaye mën nañoo ñëwaat 2 jours après daanu ci. Bu dee vert yi ñoom bu ñu ko gisee dañuy sentir coupable, parce que pour ñoom problème la te kenn jéemu ci intéressé wu. Waaye bu dee bleu yi ñoom dañuy laaj lan moo tax liquide bi tuuru fii. Réponse bi, exemple, mën na doon joint bi moo am fuite, waaye loolu doyu leen. Dañuy laaj lan moo tax joint bi am fuite, parce que joint yi ñoo baaxul.
Ñu laajaat lan moo tax ñu am joint yu baaxul ci entreprise bi. Parce que société bi dafa bëggoon économiser xaalis, moo tax ñu jënd ay joint yu yomb. Ñu laajaat kan moo wax ñu économiser xaalis bàyyi qualité bu baax. Noonu lay demee. Peut-être solution bi da koy delloowaat ci ñu xoolaat politique bi ñuy jëndee, au lieu muy ñëw nettoyer liquide bi tuuru rek pare ci. Exemple bi liñ ci jublu mooy wan la ni bleu yi mën nañ def lépp pour àgg ci réponse bu claire à 100%. Ñoom lépp lu ñuy def dafa war a mat sëkk wala ñu bañ koo def. Comme nag ñoom dañuy gëstu ci côté yépp, wax lu dul dëgg yombu leen. Moo tax défaut bu ñu gis dañ koy wax. Tey bu na doon jaay benn affaire, mën nañ laa wax défaut yi ci nekk yépp. Ñoom nag ci logique la ñuy gën a basé wu ak xel, pas ay sentiment wala xol. Ñu néew ci nit ñi ñoo mën a def benn affaire di ko répéter chaque jour te du leen soof. Waaye bleu yi ñoom mën nañ loolu. Ñoom dañu fort trop ci topp benn routine, parce que pour ñoom kenn du changer équipe buy gagner. Bu fekkee benn affaire a ngi dox, lan moo tax ñu war koo changer? Ngëm-ngëm boobu lañu am ñoom. Rouge ak jaune yi ñoom ci jamono boobu ñoo ngi wër leneen wala beneen yoon buñ koy defee. Bokk na ci seen ay jikko, dañuy tëju. Ay nit yu noppi lañuy doon, c'est très rare ñu wax lu amul njariñ. Dañuy noppi, dañuy dal. Ay nit yu mën a xalaat dañuy doon, moo tax bu ñu waxee rek wax njariñ. Léegi lan moo tax ñuy noppi? Parce que ñoom, contrairement ak jaune yi, soxla wuñ nit ñi déglu leen. Ñu toog seen ruq, nga bañ leen gis wala nga bañ leen dégg du problème ci ñoom. Ñoom ay nit la ñuy observer, yuy analyser, pas ay nit yuy fës. Saa bu ñu nekkee ci mbooloo, dañuy bàyyi xel lépp lu ñuy wax. Ci seen gis-gis ñoom, noppi lu positif la. Boo amul loo war a wax rek, noppi. Léegi nag ñu ñëw ci seen ay points faibles. Bleu yi en général nit ñi dañ leen taxé ni dañoo tëju, dañoo pessimiste, dañoo bëgg ay détails, dañoo mën a hésiter, amuñu indépendance ci seen bopp, dañoo soof, dañuy beru, dañoo sedd. Loolu la nit ñi jàpp ci ñoom. Waaye de base dañoo am problème ci commencer lu bees, parce que dañuy bëgg a préparer lépp. Pour ñoom lépp risque la, dañuy perte temps bu bari ci ay détails. Moo tax bul boole ay bleu yu bari ci benn groupe, parce que mën nañ jël ay at di préparer, di teg ay plan te duñ def dara. Beneen bi mooy dañ leen di jàppee ay nit yu mën a critiquer ñeneen ñi, parce que duñu bàyyi dara mu jàll, te li ñu gis la ñuy wax. Façon boobu ñuy critiquer nag day dammate ñi leen wër. Beneen bi mooy ñoom dañoo jàpp ni dañoo war a réaliste, alors que ñeneen ñi dañoo jàpp ni dañoo pessimiste. Moo tax bu fekkee da nga am projet bu rëy, li gën mooy nga bañ ko wax bleu yi, parce que lépp loo leen wax dinañ ko analyser ba génne la ci ay risques ak erreur wala ñun la mënul nekk. Beneen bi mooy lu mën a doon dañuy bëgg lépp baax à 100%. Dañuy bëgg a contrôler lépp, lépp baax 100%. Moo tax jëflante ak ñoom ci wàllu liggéey léeg-léeg day metti. Ay nit lañ nag yoo xam ne c'est très rare ñuy wax ak nit kun xamul. Dañoo mën a téye seen bopp. Moo tax bu ñu dajee ku mel ni jaune yi, problème lay doon, parce que dañ leen di bëgg a wax loo, waaye dañuy téye seen bopp rek. Dañoo soxla xam nit ki bu baax a baax balaa ñuy dugg ci moom. Bokkuñu ak rouge yi nga xam ne lu ñu sentir dañ koy wax ci kanamu ku nekk, wala jaune yi nga xam ne mën nañ wax seen secret yi gën a profond, parce que pour ñoom ñëpp ci intéressé wu, wala vert yi nga xam ne mën nañ wax seen bopp bu nit ñi bariwul. Bleu yi da ngay sentir ni intéressé wu wuñ ci ñeneen ñi. Duñu concentré wu trop ci ay relation, wala relation yi ñuy concentré wu mooy ak seen famille wala ñi leen jege. Résultat bi mooy ñi leen wër dañuy jàpp ne duñu ay nit yu amical. Moo tax dañuy déranger ñeneen ñi souvent. Beneen bi mooy wóoluwuñ kenn. Lépp dañ koy xoolaat, lépp dañ koy confirmer seen bopp. Seen bopp rek lañu wóolu, wóoluwuñ sax machine. Ñooy genre nit yooyu nga xam ne dañuy calcul ak machine ba pare ñu ne dañ koy calculaat ci seen xel, parce que seen bopp kese lañ wóolu. Léegi nan la ñuy jëflanteeg ñoom? Pour jëflanteeg ñoom, li ci jiitu mooy logique ak clair. Bleu yi ñoom duñu basé wu ci ay sentiment wala ay impression, déedéet. Dañoo bëgg ay statistiques, ay preuves, ay exemple. Bul ko sax jéem a wax amal ci man confiance. Wan ko ay preuve yu wane ne li nga wax lu am la. Deuxième bi mooy toppal ci ay plan ak i réglam. Ñoom dañoo bëgg mbir di demee comme niñ ko programmé. Moo tax bul changer mbir yi ngeen dëppoo soudainement. Boo amee ak moom rendez-vous, bul tardé, parce que yooyu day tax mu gën a ñàkk confiance ci yow. Boo ko joxee rendez-vous, respecté ko, parce que ñoom duñ fàtte ay détails ba ci gën a ndaw. Troisième bi mooy bu ko teg pression pour mu jël décision. Dañoo soxla temps bu bari pour xoolaat information yépp, analyser détails yépp, soo ko xam nag ban décision la ñuy jël. Moo tax bàyyi ko mu jël temps. Quatrième bi mooy dëggul ak moom. Dëggu, bleu yi duñ ko fowee. Boo ko waxee lu dul dëgg benn yoon, ñàkk nga ko ba faw. Juróomeel bi mooy nangul ay critique am, bu ko def affaire personnelle. Bleu yi dañuy critiquer lu bari, waaye defuñu ko pour jéem laa wàññi wala damat la. Li am mooy dañoo gaaw ci gis ay défaut te dañ koy bëgg a rectifier. Moo tax bul demee ak sentiment. Déglu ko ba mu àggal, nga remercier ko ci remarque bi mu def. Sixième bi mooy balaa ngay amal benn changement, teel koo informer. Bëgguñu surprise, parce que dañoo soxla teg plan bu leer naññ balaa ñuy def dara. Moo tax balaa ngay def benn changement, informer ko, nga wax ko li ko waral, parce que dafa soxla xam lan moo ko waral balaa muy xam kañ nga koy def. Juróom-ñaareel bi mooy apprécier liggéeyam. Bleu yi dañuy def effort bu bari ci li ñuy def, donte ñeneen ñi mën nañ cee bañ a bàyyi xel. Moo tax apprécier liggéeyam ak organisation, parce que loolu daf koy gën a motiver. Juróom-ñetteel bi mooy bul ko forcer changement, boole ko ci biir. Boo bëggee mu accepter benn mbir, bul ko ko forcer comme ndigal, déedéet. Leeralal ko mbir yi, laaj ko xalaatam. Sentir loo ko ni participer na ci changement bi.
En résumé, booy jëflanteeg bleu yi, xamal ni dangaa war a jiital xel ak logique avant xol ak sentiment. Nit ku vigilant la, nit ku organisé la, nit ku dul gaaw a am confiance la. Comprendre ko logique am, respectel ko système am, dëggul ak moom. Soo ko defalee loolu, mën ngaa compter ci moom. Lépp lu mu la wax dina ko def ni mu gën a matee. Gars yi, foofu la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi. Mu yem ak fi ñuy jeexalee livre bi. Ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. Ba samedi ak jàmm, incha Allah.